Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man iqtafa. Mbokki biir réew mi ak bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci tënk rek, jotaay bi jotaayu tiit la, jotaayu tiis la, jotaayu xol buy metti la. Te loolu dal na képp koo xani yéene nga Sénégal aw yiw, yéene leen naataange, yéene leen kaaraange. Ku yéene yi Sénégal, boo xoolee yoon wii mu aw, ñi koy wommat awale ko ca, téye ngalab ga, yii ma wax dana dal sab xol. Daa am tiis, daa am tiit, daa am ak metit. Am réew, ay ndaw ñooy yaakaaram, waaye am réew, ay mag ñooy gàllaajam. Ma ni am réew, ay ndaw ñooy yaakaaram, waaye ay mag ñooy gàllaajam. Nattu bi nu Yàlla teg bokk na ci li ko jur ndawi réew moom ñoo dagg seen gàllaaj googu, bu doon ndomba la, ñoo ko tekki sànni, fexe ba tàggat ndaw ñi ci bu leen faaleeti benn kilifa. Loolu réew muñ yafalee ay ndawam noona, réew ma bëmëx nañ ko ci kàmbug alkande. Te at yu bare ñi ngi tàggat doomi réew mi, xale yi, ci am kilifa matatu ko, am koy déglu matatu ko, am koy rus bëgg dara, xam ni am na ko, bu yëgee ni def nga nangam nga am kersa, ñu fexe ba dindi loolu ci comportement wu ndaw ñi. Ma ni loolu moo jur nattu yi jot a juddu, te bu dakkul ya cay toppaat mooy gën a tiis. Li moo metti xolu ku yéene réew mi jàmm. Ñu baax ñaa ngi koy jooy réew mi, ñu yiw ñaa ngi tiit réew mi, ñi ko yéene woon wépp yiw, wépp naataange, seen xel dalatul, ndax seeni njabootu ko dëkke, mënunoo tuxu, mënunoo randu, mënunoo buub liñ fi am tuxu meneen réew. Buñ yëgee lii ci seen biir réew, seen xol dootul neex. Tabkil ki alayki ya Sénégalu, tanta bukkin nakabaatu wal ahwaalu. Ay ndaw réew mu ñu bare, luñ fa bëgg am ko fa. Buñ ko bëggee yàq, yàq ko. Buñ ko bëggee taal, taal ko. Buñ ko bëggee tabax, tabax ko. Mais nuñ koy kon ku ni ndaw ñi, mag ñi jaratuñoo déglu, mooy réew maa ngoog, taal leen ko. Inna shababa wal faraaxa wal jida mafsadatun lil mar'i ayya mafsada. Tàngooru ndaw, deretu ndaw, yëngatu yëngatu ndaw, bu ca boolee am jot, bu ca boolee ami moyen, moyen ya ca la bokk seen connexion yi, seen clavier yi, seen publication yi, nga am jot bi topp sa deretu ndaw. Mag mu la neex rëdd kurwaa ci xar kanamam, mag mu la neex yi tekkiwul dara. Loola laa ni Kuy ñaanal réew mi jàmm, ñaanal lii dakk ba noppi, nde bu lii dakkul réew mi doom jàmm. Li may daanele nag, ñu di ko wax maa yaaba, mënoon naa sant neneen nag. Maa yaaba, maa ngi leen di ñaan yéen ñiy tuddati doom di tuddee aw tur, dafa am lu muy def ci comportement wu borom. Dafa am nit ku bon, ku yées, ku dëkkoon ca gànnaar, tuddoon Ibnu Maayaaba. Yàlla nattu ko mu bokkoon ci tarixatu tijaaniyatu, xëy ko ba xanaa alku na, mu jël làmmiñam wu ñaaw, xalimaam gu ñaaw, di bind ci tarixatu tijaaniyatu, di bind ci kilifay tarixatu tijaaniyatu lu ñaaw. Lam ca doon bind ak doon ko ca àddu, maam Xalifa Ñas bii ci Kawlax bi mu ko yégee, téere lëm la bind tontu ko. Mu nga tuddee téere ba aljuyuusu tulla bil murhafatil qutta ila bni Maayaaba aljakani axit tanatto. Ibnu Maayaaba moomu bi Sëriñ Babacar Sy yégee lim def Seexu Tijaani, yëg lim def tarixam bi, def na ci moom ay xasiida, bokk na ca xasiida yooyu: inna bna Maayaaba yaqballaahu nusratahu awlaahu mawlaahu xisyan summa xusraana. Loola nag dal na Ibnu Maayab turandoom bii ci Ndar nii te naan ma nga ca député na ko wóor ni yëballaahu nusrataka, te yow sa ndam jeex na, sa gàcce mooy gën a fés, sa toroxtaange mooy gën a fés. Nitu Yàlla kenn du ko ŋaññi, deretam nàcc nga wanaasu ko muy rees, déedéet. Kon ka nga ŋàññi du nitu Yàlla. Te kii ngeen di waxal nag, ay nitu Yàlla ko jur ci wàllu ndey, ci wàllu baay. Kii ngeen di ŋàññi, lim faggul boppam may na ko wilaaya, ndax am na diine, am na ngor, am na doylu, am na jikko. Kii ngeen di ŋàññi, buñ nee doomi kan la, da nga naan doomi diine la, ndax ku ñaari niti diine jur doomi diine nga, waxal waaw. Kii ngeen di ŋàññi, boo koy présenté mën nga ni doomi pas-pas la, ndax ñaari borom pas-pas kuñ jur doomi pas-pas nga, wax leen waaw. Kii ngeen di ŋàññi, mën nañ ni doomi tiijaan la, ndax ñaari tiijaan na ko jur. Ku ñaari tiijaan jur mën nañ la ni doomi tiijaan nga, waxal waaw. Waaye ku sa baay di taxawaalu, sa yaay di taxawaalu ba jur la, nga judd di xas nitu Yàlla, yow buñ lay wax doomi lan? Déedéet. Ku sa baay xaraam, sa yaay xaraam, nga juddoo ci seen diggante, yow la doomi. Looloo dal Ibnu Maayab, looloo dal Axnatoon, ma nga ca biti di tudd ay nit Yàlla, di leen traqué, di tudd ay nit Yàlla, di leen ŋaññi. Am na ci ñoom ku ñuy wax Maas Mbub, am na ci ñoom ku ñuy wax Làmmiñu Daaru, làmmiñu wu bon la yor. Am na ci ñoom ku ñuy wax Assane Seck, nee naa ab jàngalekat la, waaye nit ku bon la. Koo gis muy xas nitu Yàlla, bul laajte, du moom, yaayam la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.